Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Tey nag ñu ngi fii si Boune, ñëw seet si Jackson gannaaw ba mu war a bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Petit Lo. Combat bi nekk dimanche incha Allah, mu nekk combat boo xamante ne Fouta Production moom moo tëgg ci loolu. Gannaaw démb bañ demee ci Petit Lo, dañuy ñëw nuyoo ki nga xamante ne moom mooy Jackson, mais ñu fekk fi koo xamante ni suñu papa la, ndax ñëpp xam nañu làmb facteur de développement. Tey kii tey mu nekk suñu tonton Mayacine Camara, dugg ci élection présidentielle, ñëw di jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunes yi, surtout espoir yu mel ni kii. Incha Allah dinañ jox suñu papa ji taxaw mu gën cee yaatal, mais dañuy bàyyi Jackson mu nuyoo, ñu ñëw si ki nga xamante ni moom mooy suñu tonton. Maa ngi lay ziar, Jackson.
Waaw, asalaamaaleykum. Gi la moo ji leen di sant sama ñaari waajur, di nuyu mbokk internet yi ñëw ñëpp, di nuyu waa Buunu ñu teew ak samay mbokk yu ñëw fépp fu nit jógee rek, maa lay sant la gërëm. Di nuyu président Mayacine Camara. Lii bu amee Yàlla ak moom la quoi. Wax dëgg Yàlla, bu doon ñu ne ñun la duñ ko def, mais moom moo ñu dooleel, jàppale ñu ba ñu mën def suñu open press quoi. Te tamit bëgg na demee mu gën a dolli, mu jàppale ñu si ay billets ak ay car, ndax fii ñëppay dem làmb, mais dañu amul moyen quoi. Te combat bi dañ see bëgg a mobiliser, mobilisation bu jaar yoon quoi. Waaw, maa ngi nuyee ñëpp nag waaw.
Ñu jox suñu papa mi nga xamante ni moom moo ànd ak suñu président Mayacine Camara, mu nekk koo xamante ni dafay ñëw dépa jàppale ñi nga xamante ni ñoom mooy espoir, ñu mel ni ñi nga xamante ni Jackson. Papa aca.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, di rafetlu bés bi, di sant yéen média bi fi ñëw, di sant média bi fi ñëw yëpp ci seen liggéey bu rafet bi ngeen xam ne réew mi lu fi baax rek yéen la, sans yéen dara du dox. Di sant Yàlla bu baax, ñoo am doom joo xam ne ji dafa yem ci ay loxo, muy Jackson 2. Yàlla may ko nag mu def ay preuve ci làmb ji, waaye ci biir preuve yi mu def yëpp mu am combat bu rëy, ndax ku am combat bu toll ni ñu ne Petit Lo ngay bëreel. Waaw, waaye bi Yàlla dogalee loolu am, Yàlla wane la ñoo jàmbaari fëgg tëdd joo xam ne ji ku mel ni Mayacine Camara. Mayacine Camara nag, ku ko xam-xam ne facteur développement la, ku yàgg a jàppale réew mi la, nit la ku nga xam ne kii Sénégal doo nga ko ñor. Mu retourné ne comme bés bu toll nii am na ci banlieue bi, man aw ma lu dul banlieue bi, ndax son ancien maire di Koungheul, nekk nit ku nga xam ne kii li mu def ci réew mi wala li mu def ci état, président de la République sax xam na ko, waaye mu toog tey ne système bi am neexuma, damaa bëgg ku jàppale askan wi, damaa bëgg ku jàppale jeunesse bi, damaa bëgg ku wàññi dund gi, damaa bëgg le ku jàppale réew mi. Loolu moo tax damay génn samp sama ndënd ànd ak réew mi. Ma dégg na xale bu mel ni Jackson am mbooloo mu rëy, bëgg nag dem, ma ne ko dinaa teg sa loxo ci sa bés bi. Mu génne ay moyen, moom président Mayacine Camara, teg ko suñu loxo. Man Cheikh Oumar Gadiaga ma ànd ak banlieue bi, ñu woo nag réew mi yëpp, 14 régions, 46 départements yi, ñu ne yéen ñëpp ñëw leen ñu soutenir Jackson, ànd ak moom, ndax xale la boo xam ne bi espoir la, ku jara jàpp, ndax xam nañ ne lamb facteur développement la, lamb jaaykatu gerte bi, lamb tëggkat bi, lamb boo fa demee ba ci presse bi, lamb jaaykatu ndox bi, lamb ba ci ñëpp. Bon, yaakaar naa ne réew mi ku mel ni président Mayacine Camara buñ ko amoon, bon bu réew mi amoon loolu, bon réew mi kenn dootuñu am dara lu ñuy jooy. Jërë ngeen jëf, presse bi kontaan naa, gërëm naa leen. Merci Mayacine. Ok.
Fatma, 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 may ma jël ko quelques questions.
Xaaral ma nuyoo. Président.
Waaw, xanaa nuyu ñëpp, nuyu waa écurie bi, nuyu aussi suñu kilifa yi, waaye nuyu tamit Jackson di xale bu jàmbaare. Ñu sawar lool nag ñëw tey fii ci Boune, daje fekk mbooloo mi. Te kuy wax tey jii lamb Sénégal, wala ngay wax sport, wala nga bëgg a def développement dëkk réew mi, bugg ci génnee lamb, fi nga jëm du sori, parce que mobiliser na ay jeunes, mobiliser na askan wi, mobiliser na région yëpp, une mobilisation nationale, un sport national boo xam ne ñun ñoo ko moom. Bu ñu gisee xale yu mel nii, il faut ñu jéem leen jàppale. Comme ni ñu ko waxee aussi, facteur de développement la. Kon boog suñu xel, suñu xelaat, suñu doole, lépp lu ñu mën, incha Allahu rabi, dinañ ko def pour accompagner Jackson, waaye accompagner toute la jeunesse du Sénégal, surtout ñi nga xam ne nag ñi ngi yëngu ci làmb, incha Allahu rabi.
Waay, président Mayacine Camara.
Waaw.
Jackson.
Waaw.
Gannaaw bañ la.
May ma jëlagum kee, may ma jëlagum kee ba pare. Waaw, di wax si sama gaay, Ñoo ngi taxaw ak monsieur Mayacine Camara. Déggu ma, déggu ma. Père, recule un peu, recule un peu. Ñoo ngi taxaw ak monsieur Mayacine Camara, responsable politique. Tey le jeudi 26 octobre 2023 nga ñëw teewee si open press kii di Jackson. Avant tout, je tiens à préciser une chose. Bu fekkente ne da ngeen miser ci jeunesse bi, miser ngeen fi ngeen war a miser. Bu fekkente ne da ngeen miser ci làmb ji, miser ngeen fi ngeen war a miser. Kii nag, bu dee da ngeen koo jàppale, jàppale ngeen xale bu jar a jàppale, parce que am na jom, gëm na boppam, mën na bëre, ñeme na entraînement. Avant tout, man sama question mooy, monsieur Mayacine Camara, est-ce que ce soutien da nga koy yemale ci Jackson, wala est-ce que ce soutien dafay dem ci mbëru Haalpulaar yi, wala est-ce que ce soutien dafay dem ci mbër yëpp? Loolooy première question bi.
Waaw, très bien, question bu am solo la. Mais bu ñu waxee ne lamb facteur de développement la, tey jii Jackson dafa nekk suñu entrée ci biir. Yàgg nañ ci réfléchir, yàgg nañ ci xalaat, xam nañ ci aussi lu bari loo xam ne war nañ ko mën a mottalee lamb gi. Tey jii loolu bokk na ci lu tax ñu bugg di laaj réew mi, lu tax ñu bugg nekk ci lamb politique bi, pour que tey jii lépp loo xam ne mi ngi jeune, mi ngi yëngatu ci lamb, incha Allahu rabi, ñu am ay moyens politique yoo xam ne dinañ leen accompagner ba jëmale lamb, non seulement mu jëriñ ñi nga xam ne ñu ngi ciy yëngatu, waaye mu jëriñ Sénégal yëpp. Parce que Jackson bi tey jii, ku ko jàppale ba fu mu àgg, bu fa àggee, waxuma ne moom dina jëriñu, waaye lépp luy wër ci moom, écurie bi mu nekk ak ñëpp ñu wekk ci moom, dinañ ci jëriñu, incha Allahu rabi. Lii buntu la rek, buntu la ak prétexte pour mun a jàpp ci lamb gi bu baax a baax a baax. Jàpp ci nag beneen façon gu jàpp, parce que duñ ko jàpp jàppinu politique, duñ leen du ay lu ñuy utiliser buñ soxlaa politique, buñ paree ñu bàyyi leen. Déedéet, da nga leen di accompagner ci xalaat, ci man-man, ci kattan, ci lépp ak ci lépp relation, ba lépp loo xam ne dina jëmale sport bi kanam, ba mu nekk un sport national comme le football américain nu mu jëriñee football américain, comme le football ni mu jëriñee Angleterre, yenn sport national yi nga xam ne am na, sport nationaux yi nga xam ne am na ci yenn dëkk yi, dëkk yooyu développé ko. Ñun noonu la ñu war a développé suñu lamb, noonu la ñu war a développé suñu sport bi. Képp tey jii bokk ci écurie dafa war a nekk ndam, bokk ci écurie dafa war a nekk ndam, dafa war a am njëriñ, dafa war a am njëriñ. Bépp borom kër boo xam ne am nga doom bu nekk ci écurie, da nga ko war a ndaw mu war a mën a dimbale. Donc dafa war a am ay plan de carrière, dañu war a am ay assurance, dañu war a am assurance maladie, dañu war a am assurance retraite. Donc organisation bi mu laaj tey jii politique de développement la, comme ni ko ndaw si waxee léegi, sunu mag Cheikh aussi wax ko, politique de développement la. Loolu moo ñu andi. Donc Jackson sunu porte d'entrée la. Incha Allah rabi, ñu ngi koy ñaanal dimanche mu am ndam nag. Waaw, ndam boo xam ne am na fu muy commencé waaye amul fu muy.
Mbëru banlieue yi, mbëru banlieue yi, waxuma la buun kese, koo ci laaj, première chose li ñu lay wax mooy mën nañu bëre, gëm nañ seen bopp, mais soutien bi moom moo demeewul noonu. Te yéen autorités yi da ngeen war di soutenir la jeunesse. May ma tudd, maa ngi ñëw léegi. Jackson mi ngi war a bëre ak le prince des arènes, koo xam ne Modou Lo mooy papam. Yaa ngi may dégg, waa Parcelle dañuy mobiliser. Kon avant tout bëgg nañ tamit ci kaar yi ngeen wax ci blocu ticket yi. Il faudra ngeen di jàppale booy ci blocu ticket. Jackson bu duggee arène nationale, ñu xam ne doomu bun ñëw na, lawbe bi ñëw na, doomu Haalpulaar bi ñëw na. Jàpp leen ci kaar yi, jàpp leen ci kaar yi, jàpp leen ci bloc ticket yi.
Loolu incha Allah moom fi andi, parce que buñ ne accompagnement bi, foofu lañ ko war a accompagner. Dañ ciy waxtaan ak Cheikhou, incha Allahu rabi, niñ ko buggee lañ koy defee bu soobee Yàlla, ba Jackson am ndam.
Acca, gannaaw ci loolu, dañuy jox ki nga xamante ne moom mooy Jackson mu nuyoowaat, ndax Jackson dañoo seet démb sa adversaire. Ñu laaj ko ci sa adversaire, mu ne xam na ci yow dara, doo xeex, doo bëre, nee na moom loolu la xam ci yow.
Instant moom bu jëf bu taxawee wax day xaar quoi, ndax lu ñu waaj ay weer, ay 4 mois, 5 mois, ba mu des 3 jours, incha Allah le 29 dinaa bëre, dinaa duma, dinaa daan bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ñu gis ni Petit Lo dana combat bi sëñ la gën a découvrir, ndax ne lépp loo xam te ne mooy neex ci làmb ja moom moo koy def, te gis nañ ni état physique bu mu indi par rapport ak yow, nan nga ko gisee?
Moom loolu waxu mbërël la, ñu mu doon bëreel ak man bokkuñu sax. Moom da nga ko doon keppal ay ndax di ko tànnal ay yoon.
Looy wax ni?
Man maa ko gën a bëreel ay ndaanaan, man ay ndaanaan laay bëreel. Saa su ma jëlee combat ñu ne tey ma dee, te su ma demee damay wane fulla ak fayda, incha Allah. Wax ji jartul muy bëri quoi, man moom mënu ma wax, jëf laa mun. Le 29 dinaa du stade ba mu fees dell, dinaa wane jom, fit, fulla, fayda, dinaa ko duma, dinaa ko daan bu soobee Yàlla.
Mais gis nga état physique Petit Lo par rapport ak yeneen combat yi?
Gis naa fi ku ne Jaar naa fu ne tamit, waaw.
Gis nga Petit Lo?
Déggoo ma de, kooku dawul sama yaram, barke sëñ Babacar.
Doon yéeg junde Lac Rose woon ànd ak Modou.
Ah, man nag xaw ma fan laa nekkoon, xamoo fu fan laa nekkoon man. En tout cas waajal naa daal, su ma simeekoo le 29 incha Allah dina xam ne ñëw naa, te su ma duggee si géew bi di ngeen wax leen bu soobee Yàlla.
Ñu gisee ci cadre bëre, ñëpp dañ koo nangul ni dafa mën bëre te en même temps day xeex, te moom laaj nañ ko mu ne bu dee bëre tuuti galax nga ci mën, mais bu dee xeex moom mooy xeexkat.
Mun naa xeex, mun naa bëre, ñeme naa, am naa jàppale, te combat bii nii incha Allah ñëpp dinañ ma naw bu soobee Yàlla.
Lan nga jàppee ne lépp dinañ la naw?
Sama ngor ak jom ak fit, fulla ak fayda bi may wone, man jàmbaar laa, gaynde laa, barki sëñ Babacar. Te su ma ñëwee dina xam ne ñëw naa le 29, le 29 incha Allah fii dina neex trop guddi gi bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Da nga dugg ci Petit Lo, ñëpp ne yaa ngi soog a am combat. Dayo bi ki ngay bëreel doomu mbër la par rapport ak Jackson. Tey ba nga jëlee combat bi, ñëpp ne yaa ngi am combat.
Ñi may bëreel moo si gën a neex a daan. Bëri naa ay Tony, bëri naa ay Ladior, bëri naa ay Hercule, bëri naa ndaanaan bu nekk. Moo gën a neex a daan su ñu ma war a bëreel bu soobee Yàlla.
Xanaa gisoo combat bi passé?
Waa léegi ba le 29 loolu yàggatul, ñooñu ak man bokkuñu quoi.
Idi Seyna. Ba tey Petit Lo mu ne combat bi moom mooy porte d'entrée, ndax nee na ñi nga daan bëreel ak moom am na différence, ndax moom ñi mu doon bëreel ñoo la ëpp dayo fuuf ci laam.
Waaw, nit mën na la ëpp fekk mënu la quoi. Ñun moom affaire yi nekkul yàpp bu bëri wala ay graisse. Waaw, affaire woo koŋ la.
Yàpp bëri wala graisse, da ngaa jàpp dayo.
Pour le en tout cas moom nag bu jëm seeraas la, ñaaw dee rafet dee bu soobee Yàlla.
Mais est-ce que réellement xam nga Petit Lo mi ngay bëreel?
Xam ko bu baax, damaa bëri ñu ko gën a nekk ay ndaanaan, gën ko weex ci lépp nag, ci bépp côté nag.
Moom day mbapati de.
Non, mbapat man.
Guddi gi day takk seen.
Fii da ngay war tund bi nga laajte ma man maay kan fii. Barke sëñ Babacar, waral tund bi yëpp nga laajte. Man damaa def lu nekk. Billaay wallaay. Ndaanaanu bërekat laa, mun naa bëre, mun naa xeex. Incha Allah maa ngi jox rendez-vous waa Boune, nañ ñëw fees stade ba mu fees dell. Dinaa ambiance, dinaa bëre, dinaa duma, dinaa daan bu soobee Yàlla.
Kan mooy diriger?
Déggoo ma de, lamb ji lépp maa koy def incha Allah.
Mais Petit Lo nee na moom góor du koy diriger.
Góor yi bokkuñu rek. Man daa am lu ma manqué woon, mbooloo ak doole ak jàppale. Te président Mayacine Camara ñëw na dooleel ma, jàppale ma. Maa ngi koy ñaanal lu muy yóotu Sénégal, yal na ko Yàlla yombalal lépp. Ñu wax nag soxla nañ ay billets yu bëri ak ay car, combat bu rëy lañ bëgg, ndax ñun ay doomu Boune la, te ñun dañoo bokk si yaakaaru Boune yi quoi. Te Boune dafa war am ay champion, ay champion yu mag ñoo fi nekk, mais dañoo manqué ku ñu pousse. Mais comme gis nañ ko Mayacine Camara, incha Allah ñu dem dinañ gën a góorgóorlu, te le 29 bu ñu ñëwee dina xam ne ñëw nañ bu soobee Yàlla.
Ñaata minute nga ko may?
Non, lamb lu mu laaj dama koy def.
Da ngay cons wala?
Man Man lamb laay def. Bu laajee cons dinaa cons, bu laajee attaqué ma attaqué.
Mais Jackson, yow suñu la daan wax da nga naan bu arbitre bi sifflé, mais est-ce que tamit ah Petit Lo ak ñeneen ñi du benn de.
Combat bi ndam rek moo ma si ñor, leneen jiguma si lu dul ndam.
Jackson, da ngay cons.
Barke sëñ Babacar, ndam kese moo ma si jig.
Cons ngay def cons.
Bu laajee cons dinaa cons, bu laajee attaqué dinaa attaqué. Combat bi lu mu laaj xam naa ko, te incha Allah dinaa ko def bu soobee Yàlla.
Xeex bëre wala bëre xeex?
Rayante lépp pare naa, damaa pare, man daan laa bëgg, te incha Allah dinaa daan.
Runkum daje bi bëgg nga ko, comme que yéen ñaar ay bërekat ngeen.
Maa ko daa ko bëre fuuf.
Petit Lo yaa ko dàq bëre.
Bokkul.
Lan moo tax bokk?
Yéen ñëpp yéen a ngi si làmb yi, xool leen suñu combat ngeen teg ngeen xool.
Fatma Dia. Petit Lo jóge ci victoire. Moom Jackson mu jóge ci défaite saison passée.
Par avertissement.
Dafa bëree daan kii di Hercule bu Thionck Essyl.
Waaw.
Ñu ne déet waay, mu bëree daan Lat Dior.
Waaw.
Troisième combat mu war a signé triplé, mu croisé kii di Xeeru Ngor. Xeeru Ngor am ndam ci kawam par avertissement.
Waaw.
Petit Lo jóge ci victoire face à Mama Lamine numéro 2.
Waaw.
Mësul daanu. Instant bi combat bi nan nga koy aborder? Est-ce que doo aborder combat bi ak pression? Nga jóge ci défaite, mu jóge ci victoire, nan ngay aborder combat bi?
May xale bu ndaw, waajal bu baax, pare. Am ñu nekk sama ginnaaw, may dund pression. Su ma namee ñëw si làmb di am pression, barke sëñ Babacar, may bàyyi làmb, noppal samay mbokk, noppal waa Boune. Waaw. Man góoma la jour boobu ñoom ñëpp nañ ñëw, waa Parcelle na ñëpp ñëw teew.
Attan nga leen?
Man sama bopp laa gëm.
Da nga attan ngeen mu Parcelle?
Xam naa man ngem Ngem daa dëkk Parcelle.
Contact ak Franc. Lan la?
Da nga xam ne ña lay kontagal, ngem daa dëkk Parcelle, lamb dëkkul Parcelle. Lamb kenn moomu ko, fu la fayda moo ko moom. Man roi boo xam ne benn combat ngay bëre toog 5 ans doo bëre nga roi. Roi tapale la, 5 ans bëriwul, benn roi boo xam ne day laqatu.
Ok, mais Jackson, tey ñu gis lu ñu musul gis ah.
Waaw.
Waaw, ñëpp génn, mbër yëpp ñëw, combat bi moo ko jar wala dafa am loo bëgg a wane?
Waaw, ndax macha Allah maa ngi remercier waa Boune ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, fii laa juddoo, fii laa yoroo, aw maa kenn xaar ma Yàlla, ñëpp laa sekk ak jàmm salaam, te ñoom dañ maa yéene, wax dëgg Yàlla, dañ may dooleel di ma jàppale, xam nga.
Te maa ngi remercier daal instant bi ñoom leen laa la mën a fayee incha allah dimanche may ni leen ndam fii ay 21 heures 20 heures ma ñëw fi yëngal ba mu yàgg incha allah. Waaw, loolu laa mën. Waaw, sama supporter comme ni leen xamee woon, yaru sanc ba rafet, ñëw stade yëngal, xam nga bu ñu ñëwee ñoom ñu gérer ma kaw gi, suuf si mun naa ko miin naa ko, xam naa ni koy gérer incha allah. Waaw, bandiraɓe Halpulaar on fof on calminaama, on jettama no feewi, mi yii darde mon e combat he. Bandiraɓe fof noon nangui hen, lawɓe fof, Fuutankoɓe Mbumba, Pete, Gollere, Lugge, Mairie, Gollere, Agnam Thioday, Thialli, Kara Woyne, Daara Jolof, Barkeji, Linguère, kam fof ɓe nangui hen no feewi no feewi. Mbaɗe hen duwaw Bokkungel, xam nga Koupentoum, xam nga maa ngi nuyu sama papa yi ñu sama papa xam ñëw na, ñoom Père Demba, ñoom Cheikh Gadiaga, ñoom Ibrahima Wagne, xam nga Iba lawbe yëpp maa ngi sant. Combat bi moom wax dëgg Yàlla leen kay laa la mën a fayee ndam, billahi wallahi, ndax lii nii mosuma kaa am. Dag bëri naa 10 combat mosuma am ku ma doolee nii, mais instant yii ñoom dañ maa ñëw. Alors li ñu ma sant si combat bi, dama la tëdd ne la loo soxla ñu jox la, damay woote lii laa soxla ñu indi ko. Kon instant bi man ndam kese laa leen mën a fayee. Mam non yokkuma poids, barki sëñ Babacar, protéine naanu ma ko, du ma naan protéine, xale laa, barki sëñ Babacar naanu ma dara. Entraînement matin soir sérieux. Combat bi ngeen may gëm, ngeen may nawee.
Gis ku baax xoolal ci moom, soo bëggee ku lay bégal xoolal ci ñoom. Nee na sooy bëggit bëggal lu baax, sooy def defal lu baax, sooy wax waxal lu baax. Champion man de naw naa la, waaw waaw, ñoo la bëggee, man de bëgg naa la. Monsieur Mayacine, man de naw naa la, waaw waaw, maa la bëggee, man de bëgg. Ay waay, tàccu leen lii ba ngeen fekk lii. Ku ma tàccu doo amee loxo, ku ma sar xolle doo dee. Monsieur, xoolal, damay géwél war a way, Yàlla def ma may bégale. Li ma xam ak li ma mën dinaa ci wayal Mayacine lay lay la la. Xoolal, tàccu leen lii. Kamara yille yille baaba, yow de lay wayal. Yow ñàkkuloo jom te neewuloo gàcce, sa néegu yaay du ndool ko seqal teraanga, xam nga sa ngor waaye wen gore. Man dàq naa ñi ma amoon ngir yow, xoti seeni kayit nu bandoone ma law ak yow a tax yaa ma ko jaral. Xoolal, ana ñi ko faral, ana ñi ko baral, ana ñi ko bëgg, ana ñi ko faral. Mayacine Lawbe yi tànn nañ la Yàlla def, Mayacine Lawbe yi tànn nañ li la Yàlla def. Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox, yow de lay wayal. Ne leen lay lay la la, la ilaha illallah. Waaw, macha Allah, dañ doon barkeelu.